Jërëjëf mbokki internet yu Impro, am nañu mbégte jàkkaarloowaat ak yéen, ñu ngi koy defee saa su ne rek, saa su ne bu actualité amee. Tey nag ñu déplacé wu Dakar ba ñëw fii ci Touba seeti Serigne Saliou Mbacké, di sët ci seen Sidi Mokhtar, di borom xam-xam koo xam ne bi jàng jotee jàngee na, bi wattu jotee wattu na, bi mu jàngee nag ba bindi kaamil yi jox ko kilifa yi, te cee boole dem jàngi xam-xam. Kenn ku ne gis ni Serigne Sidi Mokhtar gërëm na ko ba joxoon kàkku koo xam ne sax kàkku yi bëgg naa ñu waxtaan ci lu bari. Waaye li gën a yitteel Sénégalais yi mooy fasu ndig gi nga xam ne moo ci man, ndax ñenn ñi wàllu ndig ngóor a daan naan ci li ngay naan, te kenn ku ne xam ne garabu naan yi wóoratul parce que am na ñu muy sànq yu bari. Moom nag ak fas la la jox, boo takkee fas gi nag daanaka yaay raw fas. Lu ñu jàkk nag kenn du ko jeex. Ñu war waxtaan tam ci actualité. Ku ne xam ne nii ñuy waxee yéen ñii ña ngay dégg ca Ndakaaru ni Lac de Guiers 2 coow li amoon ak ci loxol yoon defeere nañ ko. Loolu lépp ñu war cee waxtaan ak wàllu seet gi ak wàllu ubbiku ak sanget bi nga xam ne sangatu milliardaire bi nga xam ne moo ko mën ci réew mi. Ñu war a waxtaan ak moom lépp. Mi ngi ci kur ki nag, mais nañ ko bàyyi mu nuyoo. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, jëlee ci ñu bàyyi laak nga nuyoo ñi lay seetaan. Mbàkke, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo kilifa ñëpp, moom mi nga xam ne moo tawfeexal ñëpp, di sant itam suñu kilifa yi diine yi, di sant suñu kilifa yi aada yi, di sant waa réew mi, di sant itam waa bitim réew, di ñaan ñi nga xam ne caabi di leen féete ginnaaw, suñu Borom génn leen foofu te bañ dellu seen njaboot te leen fa dugaloon te buñ fa génne, te leen fa dugaloon te bu leen fa dugalaat. Di ñaan itam ñi nga xam ne ñoo tëdd si loolu hôpital yi, suñu Borom fëgg seen i bopp bañ dellu seen njaboot te buñ fa tëddati mukk. Di ñaan si réew mi jàmm, di ñaan réew mi jàmm. Bisimilah.
D'accord, amin ci ñaan yi. Sëñ bi, li may njëkk a wax mooy sa digganteeg sëñ Cheikh Sidi Mokhtar. Gis nañ ni ku la gërëm la ba jox la kàkku. Nan nga def ba am ngërëm googu ci sëñ Sidi Mokhtar, ndax yombul am ngërëm ci kilifa gu toll noonu?
Waaw, sëriñ Sidi Mokhtar dafa nekk koo xam ne ginnaaw bi ñu suñ Tuubaa bu ginnaaw bi ñu suñu Borom subhaanahu wa taala boole ci moom, ñu bokk ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu sëriñ Touba. Sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di way juru sëriñ Sidi Mokhtar. Sëriñ moom sëriñ Sidi Mokhtar jur suñu waajur ñun bi ñu ginnaaw biñ nekkee bokkee foofa, mu jox ñu sëriñ Saliou, ñu tarbiyoo sëriñ Saliou si daaraam yu baree bari te wuute ba bind kaamil. Biñ bindee kaamil, ñu ngi ko bindee atum 2004 2003. Biñ ko bindee jox ko, biñ ko joxee mu ànd ak kontante lool ba jéggi dayo. Si dañu jox kàgg goo xam ne kàgg gi ñu saafara jamono yi ñu wax ak yéen moom lañ yor. Te ñun li may yàgg a wax rek, dafa am loo xam ne boo ko yoree bu la mag deewee, muy kàgg goo xam ne boo ko yoree duy caaxaan. Te am na yëfi mag koo ko yor nekk mag. Moo tax di may faral di wax man nekkatuma xaleb kenn. Te dafa am benn waay boo xam ne dafa am lu ma mos a wax ma dégg. Mu ne ma doomi géwél bu juddoo muuma tas na yaakaar. Waaye doomi kilifa bu juddee de, bu doomi sëriñ bu juddoo dem jàngi am xam-xam wër di ñaanal kooku, kon wàccut yoonam. Kon ñun jàngeeg gëstu geeg lépp ak tarbiya yëpp dafa nekk loo xam ne suñu yoon la, te lu ñu war a jaar la, te lu ñu war a def la, te lu ñu war a jëfandikoo la. Moo tax.
D'accord, dinaa ñëw ci fas gi, mais laataa fas gi, parce que laalaa ngaa jox nit fas gi dafa am fu ñu ubbi ko, muy wàllu ubbiku nga xam ne dégg naa réew mi yaa ci man. Bari na ñu tëju ñoo xam tey jii biñ jëflante yow ci leen gis ni yokkute am na ci ñoom. Wàllu ubbiku, nan nga def ba maîtriser Sénégalais ba am confiance boobu ci ñoom?
Waaw, xam nga ubbeeku dafa am loo xam ne li may faral di wax ñëpp, nit ki bu ne laa man dama lay ubbi te moom ubbeekuwul, kooku waxul dëgg, day caaxaan. Nit bala moo ubbi kenn day fekk mu ubbeeku. Ñun nag bàkkuwuñ, waaye ñi ngi sant Yàlla. Jamono jii may wax ak yéen, ubbeeku moom li ma suñ borom may, li ma si suñ borom may ginnaaw bi ma sëriñ bi joxee kàggu ga, li ma suñ borom may jamono jii may wax ak yéen, ñu ko fi am Sénégal bariwul. Ndax war naa ko ci alxuraan, képp koo xam ne jëflante nañu man ak yow ci wàllum ubbeeku, incha allahu rabbi balaa am 40 fan lépp lu ma la wax di nga ko gis. Man nag yoruma ak cangatu ubbeeku goo xam ne da nga koy sangu rek ay milliards jóge si asamaan di taw, yoruma loola. Li ma man mooy mën naa la defal loo xam ne lépp looy liggéey lu mu mën doon, ma defal la si loo xam ne wala nga bëgg wërsëg, mën naa la defal loo xam ne loolu laal day tàkk. Te da ngay toog ba am kii ba am yaraange ci yow sax naan lu tax man ni ma yeex a def lii. Te bu dee nit nag ubbeeku mooy bu dee da ngay jaay, da ngay ubbeeku ubbeeku koo xam ne képp koy jënd xelam si yow lay nekk. Bu dee maçon nga, képp koy tabaxlu xelam ci yow lay nekk. Bu dee da ngay jënd oto di jaay oto, képp koy jënd oto si xelam si yow lay nekk. Loolu mooy bu dee da ngay chef entrepreneur, képp koo xam day liggéey loola si yow, loolu mooy ubbeeku. Waaye ubbeeku, képp ku leen wax ne bu la ñaanalee nga ubbeeku balaa am 3 fan 4 fan nga am mi nga nekk milliardaire, ku la ko waxul dëgg, bu ko mënoon defal ko boppam. Ñun liñ mën mën nañ laa seede Yàlla, ñun liñ mën mën na laa defal sangat goo xam ne boo ko defee di nga ubbeeku ci lépp looy def, balaa am 40 guddi lépp lu ñu la wax ci wàllu wërsëg di nga si teg sa bët bu soobee Yàlla.
D'accord, leneen li ma ci toftal it mooy wàllu seet. Réew mi bari nañu naan dama lay seet gis la, te bari ñoo xam ne ñi ngi nax Sénégalais yi. Yow wàllu seet dégg naa ci Kenn mënu la ci. Nan nga def ba gagné confiance bi sa diggante ak Sénégalais yi tey, ba Sénégalais yi wóol la ba nee seet yaa ci man?
Waaw, seet dafa nekk loo xam ne mooy li may faral di wax rek. Ginnaaw bi ñu sëriñ bi joxee kàggu ga, am na lu baree baree bare loo xam ne ci kàggu mag ñi lañ ko jëlee. Mooy li may faral di wax rek, Sëriñ Saaliw nekkatul xaleb kenn. Fa mag ñi daan toll daan jëf, dama faa toll. Te wallaahi lépp luñ mag ñi daan jëf, man mën naa koo jëf. Wallaahi tey fal gi mag ñi daan fal si 2 fan dama koy def. Ñëw ci man sa aajo faju dama koy def. Boo takkoonub dof mu jóge ci àll bi, boo ñëwee bu dee dem yaa nga may ànd dox. Loolu ñi ma xam xam nañ ko. Te loolu kenn du ko triser. Takkalub dof mu dof ay ati at nga takk ko ñëw, boo ñëwee yaag moom yéenay ànd dox ñibbi. Kon dafa nekk loo xam ne lu ñu xam la. Seet dafa nekk loo xam nit ki bala nga koo seetal, il faut que nga xool ko, laaj ko tur waajuram wu góor ak wu jigéen ak ñaata at la am. Am na si ñoo xam ne day aj yeneen laaj, yeneen laaj yu ñu lay laaj. Am na loo xam ne laaj jërul nga ñu wax dara. Ñun lépp lu nekk ci yow danañ la ko wax biir ak biti. Amul danañ la wax ba boo amul sens da nga naan kii dafa am ko xamanteel ku ma xam. Fekk ne du dara, xam-xam la boo xam ne jàng nañ ko rek. Te wallaahi képp ku jëflante seet xam nga ne ki nga jëflante seet dawoo ko jëflante la moom si seet. Te li may wax Yàlla képp laa ko seedal. Te képp ku jëflante seet xam nga ne Sëriñ Saliou Mbacke ñett ñi dàq seet Sénégal, li may faral di wax du ma ne maa ko dàq, waaye ñett ñi ko dàq Sénégal man mii sa ñett ñooñu laa bokk. Te képp ku ma seetal di nga xam ne si ñooñu laa bokk.
D'accord, tey jii loolu moom seet moom dégg nañ ko avant ñuy dikk ne yaa ci man ci réew mi, mais dama gis nga yor fas goo xam ne mooy fas gi tukkal réew mi, ndax ñenn ñi dañ naan dama lay jox li nga naan ko pour wàllu ngóora. Ma gis nga yor fas ne man du ma la jox nga naan, dama lay jox nga takk yëg loo mës a yëg ci sa ndigg.
Waaw, fas gi moom dafa nekk fas goo xam ne yaa ngi may laaj kàggu gi ak tarbiya bi dëgg. Keroog bi ma jëlee kaamil bi ma bindoon si daara Sëriñ Saliou yut ko Sëriñ Sidi Moxtaar, si la sëriñ bi yëkkati fas gi, yëkkati kàggu jox ma ko. Kàggu gi ma sëriñ bi joxoon nag si la fas gi bokk. Fas gi bu ma la ko joxee 2 waxtu nga tàggoog néew kàttan. Wallaahi fas gi li may faral di wax, ñetti nit ñu bokkul bu ñëwee ne ma sëñ bi li nga ma waxoon si fas bi gisuma ko, ma bàyyee joxe fas gi. Wallaahi ñett nit ñu bokkul. Fas gi nga gis tudd nañ ma si doom fu nekk, dem naa ko fa, yóbbu naa ko fa ci àdduna bi. Wala fu mu demul ci àdduna bi amul. Man samay fas muy du Asie, du Siin, du Afrique, du Europe.
Li ma jaaxal mooy mag ñee la jàngal waaye yoroo yëfi gone de.
Dama ne la xam nga bu njëkk fas ñu ko xamul ñoo xamul luy fas. Gis nga bu njëkk mag ñi dañ daan yor xale bu jigéen, dañ daan def ak fas goo xam boo ko takkee du ëmb. Li ma lay wax ni ñu dëkk ci àll bi xam nañ ko.
Waaw, boo ko tiimee doo nekk doo.
Am na fas yoo xam ne boo tiimee soxna si doo nekk góor. Am na fas yoo xam ne boo ko takkee feeg moom lañ daan góor ñi dañ daan takk xale seen bopp bu ñu daan tukki. Boo ko takkee sa ndigg feeg ngay ñëwaat doo mën a jëflanteeg jigéen. Sa xel sax du nekk ci jigéen. Loolu mag ñi dañ ko daan def ngir yar seen bopp. Waaye lii nag fas nag dafa nekk loo xam ne bu ñu ko déggee dañu yaakaar ne affaire xërëm la ak yooyu, fekk du loolu. Fas dafa nekk loo xam ne bagage yi mag la, bagage kilifa la, te ci bagage yi bagage cosaan la. Moo tax bi ma ko sëriñ bi joxee ma téye ko bu baax a baax. Te képp koo xam ne jox nañ la ko 2 waxtu nga tàggoog jafe-jafe néew kàttan. Bu dee wàllum sëy rek nga bëgg, da ngay sëy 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 ba doyal.
Fas gi nga ne am nga ci ay turandoo.
Te wallaahi am naa si turoon. Te bu dee da ngaa teew am doom, am nañ fas goo xam ne fasuk jigéen la. Jigéen gi bu dee dafa toog lu yàgg amul doom, boo ko takkee 3 weer nga jàpp ëmb.
Ah bon?
Wallaahi am nañ fas googu. Am nañ fas goo xam ne bu dee da ngaa wóolul sa soxna, soo ko takkee sa awra jëflante ak soxna ba keroog muy faat du mooy. Fas yooyu yëpp am nañ ko. Kon te loolu lépp ay xeeti mbir la. Am nañ ñoo xam ne dañ la ko jox nga raxas ko sa kanam, raxas ko sa kanam, raxas ko sa kanam, jëflante soxna si. Moom tamit ba keroog muy faat du moyeti Yàlla. Yooyu yëpp dañ koy def. Waaye fas gi dafa nekk loo xam ne du yëfi xale. Te képp koo xam ne jëflante nga jël ko, xam nga ne fas gi nga jël du yëfi xale.
Muy lu doy waar loo xam ne li ma gën a jaaxal nag mooy wàllu cat li sonal nit ñi. Léeg-léeg nit ci sonn ci àdduna, mais cat jàpp ko, mënta denc dara, mënta am dara, lu mu yaakaar mu tas, lu mu jub mu yàqu. Nan la mën a def ba nga dimbali ko? Ndax fi nga génnee rek gone du fa génnee, ndax ku jaar ci loxoy Serigne Saliou, jaar ci loxoy Serigne Cheikh di Moukhtar, doon la jàppee gone doo gone.
Xam nga cat day waral nit ki maanaam waye di loo yor mu naaw. Lu coow lu jëm, coow lu jóg ñu ne yow la. Lu waaye xalaat lu ñaaw ne yow la. Foo dem nga bokk sañu fa gën a dellu ginnaaw. Buñ tojee bopp police si koñ bi ñu ne yow la. Loolu lépp cat a koy waral. Mooy waral tamit nga dem nga bokk ak 100 nit dem di ñaani visa, ñu seppi ñëpp may leen ba mu des yow. Mooy waral nga tabax sa kër ba mu mag ba mu àgg mu màbbu. Mooy waral nga takk sa jabar mu xëy xëy da dem. Mooy waral coow bari ci kër ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp cat da koy def. Cat nag dafa niroog rab. Ñu baree bari dañuy jaawale cat ak rab. Ñun lii ñun nag dañuy cat moom buñ xoolee nit ki mu nekk ci yow dañ koy seppi teg na le. Te loola du jar sax ngay déplacé wu. Fa nga nekk ngay nekk, ñu laaj lañ lay laaj ñu def ko, dañ koy seppi tege na le.
Ñun leen rek la laa xam ne bu ko nit ki defee, suñ ko defee ba mu wér, mën nañ ko defar ba mu wér te duñ la laaj benn dërëm. Lépp lu si aajo def, ñun ñoo koy def. Muy ab dof boo xam ne dañ ko dafa dof ba yëy sagaram, ñu yeewu ko indi, bu dee ñibbi mooy doxal boppam, te kooku laaj ñu si benn dërëm.
Mbaa ko ay rab jàpp.
Ku ay rab jàpp, dof ak rab, ko rab jàpp bokkul. Am na ñoo xam ne dañoo ay rab da leen a jàpp, dañuy jeg ji am rab ak yooyu. Waaye am na ñoo xam ne dañuy dof ba yëy seen sagar, mooy ñoo xam dañuy dof, duñ nekk si biir nit ñi, di taxawaalu si mbedd wala di say ak yooyu. Yooyu bu ñëwee da nga koy yeewu, boo ko yeewee sa kër, indi ko ba suñ kër, su dee ñibbi yow ak moom yaa koy yaa ak moom yaay moom ànd, te bu la neexee taxi bi ngeen di jël moom moo koy waxaale.
Dof bu nu yeew indi ko, bu ñëwee bu ñib mooy ñibbi ak tànk.
Ma ne bu la neexee boo leen di ñibbi, taxi bi ngeen di jël dof baa koy waxaale.
Waaw, ñi ci àll bi nag ci nax leen nax lekk seen xaalis ci wàllu këyit léegi wulootuñ kenn, lan ngay wax ak ñoom?
Waaw, këyit dafa nekk loo xam ne da ngay gis ku ne la mën naa laa ñaanal nga am këyit diggante bu gàtt, jox ma nangam. Ak dafa am loo xam ne kenn du ko ñaanee këyit, ndax mbir moo xam ne ka koy joxe xamoo ko, xamoo turam, kooku dafa am mbir, dafa am buntu boo koy jaaree. Dafa am la nga koy jaaree, mooy da nga koy jàppal kurus. Jàpp gañ lay jàppal kurus nag mooy waral bu ñu nekkoon 1000 nit ñu seppe la yow mooma jox la këyit. Te liñ lay wax ni diiraa 40 guddi lii ñu la wax, boo ko gisul, lépp loo ñu joxoon boo ñu woowaatee ñu delloo la sa xaalis, incha allahu rabbi.
Leneen li ma gën a tëj, li may gën a insisté nag mooy ndomba gi, ndombal tul li nga xam ne lu jëm ci fetal pisalek, loolu lépp dégg naa yaa ci man.
Waaw, ndomba gi si kàggu mag ñi la jógee. Ndomba gi am na tulu paaka, tulu fital, am na itam kaaraange. Juróom-ñaari pitaaw lay doon ak juróom-ñaari gaw. Ndomba gi bu takkee sa ndigg, bu àdduna bépp maasoon di la xeex ngir nga dem kaso, sa tànk du teg kaso. Te bu la neexee boo ko jëndee, bu ñu la ko joxee, ñu iseen la ko ba noppi nga doog koo yóbbu. Bu la neexee ñun ñu takk ko jox la ko fital nga essayé ko. Loolu yaakaar naa lu ko gën a wóor amul. Te ñaareel ba tamit mooy ndomba gi dafa am kaaraange. Kaaraange mooy lépp loo xam ne safaan wala boo ko takkee suñ bopp dina la sa muccal. Te rawatina suñ mbokki moodu moodu yi nga xam ne dañoo nekk Europe di kërti kër di liggéey ak yooyu, tey ji di yor ay forot ak yooyu, ñu leen tëbal ak yooyu. Ndomba gi boo ko takkee da lay indil jooloo yoo xam ne yow sa diggante ak yow sa diggante ak police yi, incha allah rabbi suñu borom dina la defal tawfeex ba da ngay ñëw ba dem ñu ne la police yi doog a ñëw, wala nga dem police yi ñëw, wala police yi ñëw ba dem nga doog a ñëw. Mooy day jooloo yow ak takk der. Képp koo xam ne suñu borom dogal na soxla nga ko, moom lu si ëpp rek duñu ko jox xale. Il faut que ñu laaj la say at, laaj la lu bare bare doog la koo jox. Ndax loo xam ne day tukkal àdduna kenn du ko jox xale. Ak almet kenn du ko jox gone. Te ndomba gi yëfi mag la. Te ñun lii ñu wax ñii lépp nag amul lenn loo xam ne suñu bakkan lañ ko teg. Lii ñu wax lépp Yàlla lañ si jiital ak yonente bi. Te tamit sëriñ bi nga xam ne moo ñu def lii ñu nekk tey, ñu bokk ci moom, askanoo ci moom, lépp loo xam ne nekk si ñun moom moo ko def si ñun. Te bis buñ demee ba gis ne li ñu defaral doomu aadama yi gis ñu seen bopp, lépp loo xam ne seq na ko doomu aadama fii ma taxaw si di wax ak ñoom tey, su ma taxaw ak fii di leen wax ne li ngeen ma waxoon mënatuma ko. Loolu moom damaa bëgg ñoom ñëpp ñu xam ko, ak képp ku ñu jëflante nga xam ko. Képp koo xam ne jëflante ak yow, lii ñu la waxoon nga am loo xam ne gisoo ko wala say bagage yéex a ñëw, dañ lay ñaan nga jëlaat sa numéro téléphone woo ñu pour ñu topp loola pour loola egsi, ndax ñun kenn nit kese la, te ku ñu woo ñun képp ngay jot.
D'accord sëriñ bi, li may tëjee sama waxtaan nag mooy gis nañ ni fan yi dëkk bi yëngu na, soog yi bari na, dee yi bari na. Tey lees la mën a def ba yooyu bu jeexul it mu wàññeeku ci réew mi, ndax am na lu leen Yàlla may loo xam ne bokkul ak ñun?
Waaw, sog yi bari na, te dinaa la waxaat leneen, dina am sog yi dina bari na te dina gën a bari. Sog yi bari na te dina gën a bari. Sog yi bari na te dina gën a bari.
Ah déet waay.
Ndax am na si loo xam ne lu yaatoo ay bakkan yu baree bari dina rot si weer yu ñu nekk. Wallaahi. Te ñaareel ba mooy dina am kilifa diina gu mag a mag gu faatu si weer yu ñu nekk. Si ñaari weer yu ñu nekk. Te ñetteel ba may wax mooy dina am politicien tamit boo xam ne bu mag boo xam ne dina wàññeeku si ñaari weer yu ñu nekk. Te yii ñu leen wax nii ne ngeen noté ko te kii ko. Leen nag laa xam ne buñ ko defee jàmm mën naa am. Il faut que ñu continuer di sarax, ñu def ay sarax. Te am na buntu yoo xam ne kilifa réew mi bu ñu woowee, bu soobee Yàlla dana leen teg si yoon woo xam ne laaj ñu leen benn dërëm, dañ koy def ngir bokk giñ bokk ci réew mi, ngir bëgg réew mi am jàmm. Yooyu daal dañ ne woon danañ leen ko wax ci loola. Waaw.
D'accord. Leneen li ma ci jukkiwaat nag mooy làmb am diggante Balla Gaye, Tapha Tine, coow li bari lool. Comme yéen Yàlla may na leen ngeen di gis loo xam ne dikkagul, lan nga gis ci làmb jooju, ndax coow li bari na de?
Xam nga dafa am lu ma waxoon ci Balla Gaye si Sa Thiès, combat bi jàll.
Loo ci waxoon?
Dama ne leen Sa Thiès day daanu. Loolu laa leen wax, Sa Thiès ndam li si Sa Thiès si Eumeu Sène laa ko gis.
Bii nag loo gis?
Waaye combat Balla Gaye Tapha Tine, defetu Balla Gaye laa gis. Wallaahi. Waaye nag su ma Balla Gaye seetsee ma dëpp loola.
Li nga gis ne ni mooy Tapha Tine day daan Balla Gaye.
Li ma gis mooy Tapha Tine daan Balla Gaye, waaye bu ma Balla Gaye seetsee ma dëpp loola. Ah wallaahi.
Yéen a bokk, yéen a bokk.
Li tax ma wax loolu, Balla Gaye dafa nekk koo xam ne su ñun la bokk. Te dama ko waxoon Sa Thiès te kenn seetiwu ma. Te man njort ne su ma ko waxee si Balla Gaye bii dana ñëw ma wax leen la ma bëgg.
Ah bon?
Man soxla ma benn xaalis, soxla ma jox ma dara. La ma leen waxoon démb laa leen wax tey. Lépp loo xam ne doomu aadama da koy am, maa leen ko ëppale. Kon amul dara lu ma soxla si ñoom. Li ma bëgg mooy Serigne Bassirou Bara mi nga xam ne moom lay ndamoo. Sëñ Bassirou Bara mi nga xam ne moom lay ndamoo, moom képp a tax may dugal sama loxo ngir jàppale ko, ngir bëgg koo jàppale si loola. Waaye jamono jii may wax ak yow tey jii ma toll nii, mu tombeek le 17 mai. Defetu Balla Gaye laa gis.
Door mu daanu la wala bu jàpp di bu daan suuf sànni.
Bis bu gën a jege naa leen wax ni mu ko yaane. Waaye nag su ma Balla Gaye seetsee, wax day leer. Su dee Balla Gaye seet si na ma, dinaa ko tegal yoon woo xam ne kenn mënut a tee du war Tapha Tine.
Lac de Guiers yoon dal ci kawam ba ñu ne dégg naan ña nga Ndakaaru yóbbu leen ko defeere ko ci coow lu mu amoon ak ay nit. Nan nga jàngatee coow loolu, ndax luy fay la wala luy continuer la?
Waaw, xam nga mbër, man xawma seeni yëf yooyu, waaye mbirum passeport ak mbirum visa moom, mbër yi si société bi lañ bokk. Te ni société bi doxee rek noonu la mbër yi doxee. Ni nga gisee ñu ne sëriñ sàngam jàpp nañ ko si passeport, politicien sàngam jàpp nañ ko si passeport, musicien sàngam jàpp nañ ko si passeport, noonu nga koy déggee si mbër yi rek. Mbër yi Sénégal lañ bokk, comme ni Sénégal def la ñuy def rek. Di ñaan Yàlla nag, bu dee mën nañ koo bàyyi ngir jëmmi Yàlla, bu dem defi liggéeyam, ñu bàyyi ko ngir jëmmi Yàlla.
Ñi mu yoral xaalis nag.
Bu dee tamit mën nañoo def pexe pour ñu fay ko. Man waa kër Lac de Guiers nañ ma seet si. Comme que dégg naa tey am na ko ne ma Sadio Mané joxe na 10 millions. Su ma waa kër Lac de Guiers seetsee, man dinaa ko jox 5 millions.
Yow mii?
Incha Allahu rabbi dinaa ko jox 5 millions mu teg ko sa, ñu xool lu si lu manqué, ñu jéem ko def mu génn.
Pare nga pour génn 5 million.
Suñ ma seetsee tey tey tey, ma jox leen 5 millions.
Waaye ana Mamor rak frère peut Lac de Guiers?
Bu ma seetsee tey tey, xam naa ne boo jógee bu ñu ma woowee rek, incha Allah rabbi naa leen defal sek ñu dee ma dem xool, ma jox leen 5 millions yi bu soobee Yàlla.
Looy tàggatoo, ma dem seeti waa kër Lac de Guiers.
Maa ngi sant ñëpp di baal àq ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jël na engagement.